Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ñu xool Alman Kursi. Alman Kursi mu ngi taxaw këram. Alman Kursi ban yoon la am ak doomu wërsëg bi? Comme ni ñu ko waxee ci kër mag, ban yoon la ñu am ñoom ñaar? Ban liaison la ñu am? Nga ne ah, dañoo bëgg a xool ne ndax moom comme wërsëg bi doom ñi ne doom wërsëg bi ñëw na, ñu ne mënu fa am dara, ñi ñoo wax doom baay bi na bu ñu sukkandikoo ci doom baay yi Adama dina fa ma sobel nga may ma ndox. Léegi ñu ne kon doom baay bi nan la mën a def ak li ñu mën a lijjanti ko, ñu ne kon doom baay bi lañu mën a jaar xool ni ñu mën a wulbati Adama mi ba mbiru waaj a dox foofa. Ngay dégg kii taxaw gu mu taxaw fii, bu dee déplacé woon na taxaw beneen kër, su booba dina yomb. Waaye bu taxawee këram, Adama taxaw këram, kenn ku ne day jaay moromam ne man suma kër laa ne, du ma la fekk. Yaa may déggam? Njaay bàyyi sa na ko boo ñëwee ma may la suma doom, parce que may na la ko ba pare sax, may na la ko ba pare parce que lekk na li nga si waroon a fere, lekk na ko, baylu nga ko si toolam. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh na nga dégg loolu, bàyyi seen may na doomam bu jigéen bi Njaay. Yaa ngi dégg? Kon bàyyi seen ne Njaay ñëwal ma may la, Njaay na ko déedéet, da nga ma ko indil. Bàyyi seen na ko man ñàkk ma fayda noonu, donte yéen a bokk Njaay gi ay doom bàyyi ngeen. Bàyyi seen ñàkkul fulla, jël doomam yenu ko ñoo jox la ko, yee defoo ci dara ne ñëwal jëli, nga bañ nga ne du ma jëli. Ah sëñ bi, suba xàccoo kooku mooy nekk seen diggante ñoom ñaar, ndax loolu dina sotti? Déedéet, du mën a sotti. Ok, ginnaaw bi nga lijjanti loolu, nga ñëw comme nu ta wërsëg bu mu doon lijjanti sottiwut, nga xool ndax fii kër Lomara mënu wërsëg bi magasin bi doxul foofu, nga xool léegi lan la mën a ngoroo foofu ca réew ma mu sotti. Ah, kii de doomu ndox la, mu daal di ñëw kër ndox. Foofu war nañ ci mën a am yaakaar wala déedéet, wala am déet? War nañ ci mën a am yaakaar. Waaye itam yaakaar gi ñu mën a am, bu fa amee xalal it du ñib si. Su fa amoon xalal it du ñib si. Kon da nga koy wax ne ko dëkk bi nga ne da ngay bàyyi dëkk boobu dem beneen dëkk ci réew moomu, mën nga fa am koppoor, waaye doo ñibbisee koppoor ga. Mooy koppoor bi nga xamante ne koppoor samba alaar lay nekk, moom lay xibaar fii. Comprendre nga? Gis nga kër Màkka nu mu compliqué expliqué. Léegi nag nga xool tey explication kër Màkka gii wàcc guñ fi ba léegi. Comprendre nga? Wàcc guñ fi ba léegi. Moo tax maa ngi wax waa ëttu groupe ëttu Ramli, nañu muñulante nangoo jàng. Billaahi bu ngeen jàngee ba jóge fii, fu ngeen taxaw nit du bu ngeen xas ba wax, billaahi kenn du wax. Loolu man daf maa leer. Te di leen waxaat encore ne leen vidéo yi ci groupe bi wala audio yi ci groupe bi na des ci groupe bi, bu ko kenn génnee. Même ku la oo ne ma man maa ngi ci groupe bi, envoyé ma audio yi sangam wala vidéo yi sangam, ne ko dugal ci groupe bi, laajteel sa bopp vidéo bi li nga soxla, ñu tontu la ci groupe bi wala ñu door la ko yónnee. Parce que nit mën na quitter ci groupe bi, yore quitter ci groupe ak ñàkk groupe bi du benn. Mu retiré nit ci groupe ak ñàkk nit groupe bi du benn. Affichage dina fa des, mu jël numéro gars yi di woon envoyé ma vidéo sangam, envoyé ma vidéo bi passé, envoyé ma nanga, nga jël ko envoyé ko ko. Suba yaa ngi wor waa groupe bi. Te damaa waxoon ne xam-xam gi ñuy jàng nii, képp ku jël vidéo bi yónnee ko ku bokkul ci groupe bi, sa xam-xam Yàlla bu mbarke. Audio ñiy tari ci groupe bi nga jël ko yónnee ko keneen, sa xam-xam Yàlla bu mbarke. Parce que suba loolu fooyee xam-xam la, fooyee xam-xam la. Nañ ko tegu ci yoon, jàng mbir mi en norme, jàng mbir mi ci yoon gu jub mu baax. Ku ne na nga jàng, waaye bu kenn yónni kenn. Képp ku bëgg a jël vidéo yi yónni ko nit pour mu xool ko mën a dugg ci groupe bi, jëlal lien bi ca YouTube ba nga yónni ko ko.
Bu dugg gis seetaan envoyé, boo ko envoyé lien boobu, mu seetaan lien boobu, gisaal yeneen vidéo, seetaan ko, su ko intéressé dina dugg. Kon ñu continuer ba léegi. Xam naa nag Njaay, bu ñu amee 7 wala 8 minutes ñu yemale ko foofu. Taxawaay bi commencé naa métti ba beneen darsu, comprendre nga? Léegi nag comme leeral nañ tuuti ci kër Màkka, xanaa ñu leeral tuuti ci numéro wala. Ok, kon ñu tënk foofu kër Màkka, ñu dikk ci numéro bi. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee ci numéro bi, kii mu ngi ñëw taxaw kër yaakaaram, nga ne waa ji de kii fu mu taxaw ni kër pouvoir la, mbir pouvoir lay wër. Ñu ne ah, kër mbir pouvoir lay wër, te fii du dixième kër, fii mooy dixième kër. Nga ne waaw waaw, kër pouvoir lay wër de. Ñu ne ah, alma kursi mu ngi ñëw taxaw dixième kër di. Nga ne déedéet, loolu du ci dara, kër pouvoir lay wër. Lii leeral loolu, Janfa almaami boo ko boolee Lumara mu ngi lay jox Massa Solomane. Ah, fii ñaata la kër Massa Solomane la? Huitième kër Massa Solomane mooy kër jafe-jafem, kër bàmmeelam. Day dégg? Comme Massa Solomane ñi ngi koy on doomi pouvoir la, nga ne mbir pouvoir lay wër. Waaye effectivement pouvoir lay wër, parce que kayit bi su ko jotee ci lay mbiram di jekk. Ndir ma sa mbir ci lu muy jekk kay pouvoir la. Voilà. Ok, ñu jógee ci loolu, ñoo xool Lumara mi kan lay communiquer. Laasana lay communiquer. Laasana fu mu ñëw, mu ngi ñëw taxaw kër warsegam. Yaa ngi dégg? Doomu warsegam ñoo taxaw këram. Dafa mel ni waa ji li muy wuti moom ñëw na fu mu jógee, maanaam xaalis la wuti, dafa bàyyi xaalis ci ginnaawam. Ñoom dañoo def nii, comprendre nga? Moom mu ngi wuti kayit bi pour xaalis la, parce que ci la mën a liggéey. Mu ne ko xaalis yaa ngi ko bàyyi sa ginnaaw, ndax loolu da nga ci jot? C'est impossible. Waaw, léegi nag kii doomu tukkim ñëw, nga xool doomu tukki kii mooy Mouride Zoumana. Doom ju baax la ba yegg ci lool, waaye loolu lu muy xibaar dina jóge ci réew ma ci jàmm. Su jóge woon heure ba dina fa jóge ci jàmm, benn jafe-jafe du ko dal. Waaye léegi nag dafa feebar, comprendre nga? Waaye feebar googu nag lan moo ko mën a dimbali? Lan moo ko mën a xeetali? Alman kursi bi 2 10 mi, alman kursi mi ñoo taxaw 2 ak bi ñoo taxaw 10 ñoo ko dimbali. Ñaari man kursi yi ñoo ko war a mën a dimbali mu xeetali ko. Day dégg? Waaye nag bu génnee lu ko jar ñu xeetali waa ji, bu génnee lu ko jar, comme moom newoon na man bu muy def ñaan man juddooguma, ma bàyyi ko moom, moom mi juddoo bu yàgg mu lijjantil ko boppam. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen waa groupe Ëttu Ramli, ba beneen jamono, jërë ngeen jëf.